Fi tubaab yi mës a róofool sam pénc lañ la fekk rey la. Drapeau bu lislaam di yandaaru. Tey la diine neex, tey la jaayante maanaam neex, tey la diine dama fal neex. Mais ba Sëñ Tuubaa naan uwahidullah wa lastu ashraku shay'an bi ina siwa yushraku, Sëñ Tuubaa nee na ba ma naan Yàlla, Yàlla, Yàlla képp, ku dul man boole nga Yàlla ak dara.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Mel ni tomb bi ñu waxoon waxtaane ko nag dafay mel ni day dellu ci ak taalibe. Incha Allahu, lu ñu ci waxtu wi may ñu xam ca la ñu xam, ñu leeral ko ci. Ñu di waxtaane tomb boo xam ne tomb bu jamono laaj la, ngir ak taalibe day lu yomb ci aw tur, waaye dafa nekk it lu jafe, te bët bu set yi koy yàq wala yi koy xajamal dañuy gën di am doole, te li ci ëpp ci ñi ci daw jëm danu di ay ndaw, te ndaw ñu ci bari am na loo xam ne xàmmewuñu ko. Bëgg gi dana nekk, waaye lu ci bari ak xam du ca am. Kon li ci ëpp di ay ndaw ñoo xam ne suñu Borom wërsëgale na leen ak bëgg, te ñu ci bare bari ak xam manqué ca. Kon bu ñu tànnee tomb boobu mooy wane ne dañu tànn tomb boo xam ne dafay dimbalewaat lan ni ci ndaw ñi, ndax seen rawwaay bi ñu mën a mucc mooy loolu ñuy tudde ak taalibe. Mu di loo xam ne lu bari ay bunt yu nu ko mën a waxtaane la, ndax daf ne toll. Waaye benn boo ci jël rek, lu mu néew néew mën na nekk ab yóbbal ñeel aji ki bëgg a jariñ. Dafay mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne jamono ngi ñëw joo xam ne góor-góorlu ba téye sa diine dana jafe ba mel ni ñëpp xalu sawara. Loola moo di rek jamono dana ñëw téye sa taalibe it nekk lu jafe, ndax diine moo di ak taalibe. Ngir nit ki dafa mënta nekk ab taalibe te nekkul ab jullit ba noppi. Moo tax bu wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax day mën a tabbi ca biir wax ji nga xam ne moo di ak taalibe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon it ne jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi dañuy simmi sunna ni ñuy simmee seen mbubb, dañuy rekki ko ci sunna ni ñuy rekki ko ci seen mbubb. Mu ne bu boobaa nag bidaa bu bari day xew. Ku topp bidaa dafay bari ñu ko topp, ku jëm ca yoon wa it nekk ku wéet. Waaye bu boobaa nag ba jamono mel ne lu yàqu, ku jàpp ci sama sunna danaa la defal yoolu Yàlla, dana la fay yool bu toll ni jenn jëf joo jëf, téeméer téeméeri jëf ci ñu dee ci toolub lislaam.
Daal di waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jamono ngi ñëw joo xam ne dara du des ci lislaam lu may tur wi, dara du des ci diine lu may mbind mi, dara du des ci alquran lu may njàng mi. Bu boobaa la jàkka yi gën a bari, waaye lu wéet lay doon ci tudd Yàlla, ndax dadul fees. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nag, te moom boroomam a ko tagg ci ne wa ma yantiqu anil hawa, du wax daray neen, lépp lu mu wax rek boroomam a ko ko wax, ndax in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ba mu waxee ne loolu dana am, fekk na moom mooy ki nu jëkk a jox mission ngir mu remplir mbooleem bëgg-bëgg yi sunu borom bëgg, ndax sunu borom bi mu waxee jaamu leen ma, daf ko sàkkal aw lay, mooy dafa sàkk doomu aadama defal ko xel. Bi mu ko santee julli sax, nga xool misaal, dafa fu doomu aadama war a rukkoo wala mboolem xarakaat yi ko war ci jëmmam ci buy julli, fenn fu ci nekk cër ba la mu tollool ci war koo jëf, suñu borom fa la jaarale jëmmi cër boobu. Nit ki war a sëgg, war a gersu, yooyu yépp ba noppi defal ko mu xel, yónni ay yonent, yonent bu ci nekk mu jox la risaala, message boo war a jàllale. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi ci mujj bi ko suñu borom di yónni, daf ko wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ngir kenn bañ a amulay tax mu ne kon bi ma lay yónni yow yaay ki mujj, waaye dama lay yónni ci ñëpp nga généraliser. Ba noppi jox ko nag téere bi nga xam ne moo nasaxal mbooleem téere yi ko jiitu yépp, yépp a nga ci biiram, mu di alquranul karim, muy leer di jub di saafara soo xam ne dafay faj lépp loo xam ne raggi xol la. Raggi xol yooyu mooy tawat yi mën a yóbbu doomu aadama ci beneen safar. Na ko nag téere bii ma la jox leeralal nit ñi li mu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran wàcc ci moom 23 at, mu xeex ay xeex ànd ak saxaabaam ba taxawal diine lislaam. Saxaaba yooyu seeni deret, seeni alal moom lañu jaay ngir diine. Ñaata bakkan lañu faat ci diine ngir lislaam taxaw? Ñaata nit a ñàkk seeni alal? Ñaata nit a génn seeni kër ngir diine? Ànd ko ak alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba muy dem dafa batale moom yonent bi ak jimmu jaaj, dafa laajal boppam ne hal balagtu, ndax li ma Yàlla yónni woon matal naa ko? Saxaaba yépp na ko matal nga yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne waaye kon nag ginnaaw matal naa, kenn ku nekk ci yéen na ma jottalil nag message bi nga doon jàllale sama borom. Loolu tax saxaaba yi tasaaroo ci gox yi àdduna bi ngir yeesal ak tisaare diine lislaam. Seen ginnaaw ña topp ca ñoom, seen ginnaaw ña topp ca ñoom, ba ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay yeesalkat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, suñu borom nee na téeméer bopp téeméer at bu nekk danaa tànn kenn ko xam ne mu jaddit lay doon ngir mu ñëw yeesal jamono jooju. Kon benn branche rek moom lay nekk. Gaa yi Yàlla yooyu fi jaar yépp nekk ay jàmbaar, Lislaam jaral leen seen bakkan, lislaam jaral leen seen alal. Ba tey lislaam tisaaroo na ci mbooleem xaaraat yépp, muy continent yi nga xam ne moo nekk ci àdduna, fu ci nekk lislaam a nga fa. Te kuréel bu tuuti bu ndaw ñoo sosoon lislaam, kuréel bu ndaw bu tuuti moo taxawoon di xeex ba lislaam tey wëndeelu ci àdduna bi. Waaye xam ngeen ne sunu borom ni muy tànnee ay xejjam dafa yéeme, kenn ku nekk ak la mu lay may. Cheikh Amadou Bamba, bi ko sunu borom nammee mu yeesalal ko lii mu ko yeesalal, namm mu defal ko lii mu ko defal, ki ñëw war a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi mujj ci yonent yi dajale li nekkoon ci ñoom yépp. Yow it faw Yàlla day dajale ci yow mbooleem xam-xamu yonent ak xam-xamu wali yu. Boo gisee Sëñ Tuubaa ëpp ñëpp xam-xam, dafa wax ne ilayya qaada Allaahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. Wali yu yëpp maa dajale seen xam-xam ya, yonent yëpp maa dajale seen xam-xam ya, te fii nayliya mooy tegtale bu fekkoon ne Yàlla daf ma may 10, yooye benn la ci biir 10 yi ma Yàlla may. Muy dajale gi ndax moo war a def maintenance. Nit ki bu ñëwee war a yeesal dara, ñu ne la bâtiment bi kay yeesal ko, xamuloo ci carrelage dara, xamuloo ci électrique dara, xamuloo ci carrelage lenn ci plombier, xamuloo ci tabax boo xam ne lii baax na wala baaxul, mënuloo ko yeesal. Te Sëñ Tuubaa mooy ki war a yeesal sunna si yonent bi, nekk xaadimam. Xaadim boobu du loo xam ne rek dañu naan diw yaay xaadimu rasul, ñu ne waaw diw de mooy xaadimu rasul. Déedéet, dafa am àndaar yu ñu koy natte, te ku nekkul xaadimu rasul mënuloo woote almuridiya. Lu tax? Ñaata turux asuufiya moo am? Ban tariixa nga dégg ñu tudde ko ci almuridiya? Da ngay dégg alqadiriya, alchachali, alrafaa'i, albaktashi, yooyu ak turuxu suufiya lañu. Tariixa bu ci nekk sa ñoñ ñoo la ko tuddee wala yow nga tudde ko sa bopp. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee lan la woote? Almuridiya mooy al iradatu sadiqa. Loolu mooy ñi nam ma jëm ci Yàlla ñëpp te ne ci gaar bi, nañu xam ne saxaara ngi nii goo xam ne kat bi muy déqee ci Yàlla la mu la jëm, ku namm Yàlla ñëwal ñu dem. Kon ku yéegut yow sa affaire la. Mais sëñ bi moom ñëwul ne damaa jëm Koungheul wala damaa jëm Mbirkilaan, déedéet, dana man ca Yàlla laa jëm. Ku jëm ci Yàlla nag kaay yéeg. Kon loolu mooy woote gi mu woote jëm ci Yàlla. Lu tax? Mooy dafa donn yonent bi ci zahir, donn ko ci baatin. Xam nga yonent bi ku ne di ciy wax sama maam laak, ab shérif laak, dama ko gént ak dama koy nangam ak, waaye ginnaaw àdduna rek boo xoolee niñ koy nose, loo jàng-jàng xam-xam ak loo ko bari bari te nommé wuñu la ci gouvernement, amuloo benn fonction booy doxal. Mooy Yàlla noonu la mel ci nguuram, def ca fiir. Te mbooleem nit Yàlla yépp, awliyaullah yépp, maase nañ ci xam ne rasulullahi mooy njiitul mboolem yonent yi, waaye mboolem wàllu Yàlla yépp Sëñ Tuubaa seen njiit. Loola ñan ñoo ko xam? Mooy ña am kashfu, ñu dinde xijaab yi, amuñu benn baaraas bu dox seen diggante ak lay xew, xam nañ ne Sëñ Tuubaa seen njiit. Moo tax bi mu ñëwee di woote di yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw mel ni luy naxt ndaw nit ñi. Mooy yor daara di jàngale, di bëgg lum dut am, di sonn, di jaxasoo ki nit, waaye fekk na am na leneen lu ko tax a jóg, ndax booba way juróom a ngi fi, sañul woote. Xam ngeen ne ab yonent sax bala woote faw mam 40 at, te yoonu murit ci 30 ati Sëñ Tuubaa la taxaw, ndax sharaa la sëñ bi feeñ jamono 1270, assasine la taxawal yoonu murit. Kon ci 30 at la woote. Ginnaaw bi mu jotee ndigalul defal déclaration. Nit ki day def déclaration ci.
Ne nangam moo tax a jóg. Sëñ Tuubaa nag bi muy def déclaration dafa wax ne amara ni rabbi la wax, Yàlla ma digal sama borom. Lan la ma digal? Bi an usarriha bi annani malaadun wa himman wa mafsaa, fa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus bi. Yàllaa ma wax ne naa wax nit ñi ne leen man mii maay wéeruwaay bi, maay làquwaay bi, maay muccuwaay bi. Ku bëgg am adduna jàmm, am yowmal xiyaam jàmm, na ñëw wéeru ci man. Kon Yàllaa ko jox ndigalu na ko waxal loola. Ba mu ko waxee ba noppi dane saalika fadlullah yuti lasi yashaauhu min ibadi. Nga ne loolu Yàlla la loo xam ne ku ko soob ci jaamam mu jox ko ko, Yàllaa ma ko jox ne naa ko wax na ma yow daal ab muccuwaay nga, ab rawtuwaay nga, ab xel xetlukaay nga. Te keneen waxoon na ko Serigne Touba lu dul sëñ bi doon ko waxal boppam, te boroom xam-xam la moom mi bàyyi qaadi ma Jaxate kala, nga xam ne ñi xam aarut ñëpp xam nañ ci réew mi ne fam ca tolloon nee na sëñ Touba man jën malaadan mafaran maw ilan wa zara, yaa di làquwaay, yaa di wéeruwaay, yaa di muccuwaay. Daan na ku bëgg a mucc ci ay nëx-nëx ki njàqare na ñëw seet si Serigne Touba. Bi sëriñ bi wootee yoon wit ci lan la woote? Am na ci mag ñi ko bind wax ne daa ila Allah jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila Allah. Nee na Serigne Touba de Yàlla rek ca la woo nit ñi, woowul kenn ngir boppam, wulul kenn boppam, waxul kenn boppam. Li ko Yàlla may li muy bari bari dafa joxoon nit ñi Yàlla. Nee na waaye ku ko wusi nag faaw nga am ñett: ridan wa naajin wa muhtadin ila Allah. Nee na da nga am ngërëmul Yàlla, da nga amul mucc, da nga amul jub. Ginnaaw boo ko wuysee am mucc, amul jub, am ngërëmul Yàlla, Serigne Touba taxawal yoon wi ba noppi nag mel ni nii code de la route mel, nga xam ne bu ñu lay jàngal dañu lay wax fii am na foo war a daw 50, fii am na rougère, fii am na doodaan, fii kat da ngay xam ne tournal bi nii la def, teggil fii, fii ligne continue la. Mais du tee nga gis chauffeur boo xam ne ci biir ligne continue lay dugle. Est-ce que dafa tax code de la route changé li mu jàppoon ngir chauffeur bii di dugle ci fi mu warul dugle? Mooy yoonu murit Sëñ Tuubaa lu ko bind ba teg ko ci yoon. Léegi nag kenn ku nekk mën ngaa boo dalee ci doo daan sab quartier yàqu, léegi la nga dugg troisième position, xam ne fi nga dugg baaxul. Loolu mooy léegi-léegi am ku tuddoo murit it dugg fu baaxut, bala ko kenn nag xamal ne fi nga dugg du fi, mooy yëgal boppam ne fi mu dugg normal. Mais taxul Sëñ Tuubaa nag bëgg mbooloo wala bëgg taalibe wala bëgg ko ànd ak moom, taxul mu ne naa changé sama code bi ngir gone jamono mën a ànd ak man wala mag ñi déggoogu man, déedéet. Sëñ Tuubaa démb ma ca Assasine di 1883 ma woote woon yoonu murit, di Sëñ Tuubaa 1927 ba ci Sëñ Tuubaa tey yii ci minuit yii soppikuwut, mel ni Sëñ Tuubaa rek la. Mooy Sëñ Tuubaa mi woote jëm ci Yàlla boromam. Jamu àndaloo nit doyoon na ci xam ne benn taalibe Sëñ Tuubaa mënta rëy ba tiitaroo moom taalibe, maanaam ba yëg ne am na lu mu dolli sëñ bi amut. Xanaa yow kay yaay sant Yàlla ci li la sëñ bi defal ak lim la dolli. Ndax bu dee xam-xam nga am, léegi-léeg nga dégg ñu ne suñ xam-xam yi borom yoon wi, nga gis koo xam ne day jàpp ne téere ya mu jàng rek tax na moo yilif yoon wi. Déedéet, juum na. Mënoo raw sëñ Mbakki Buso, séenoo sëñ Ndam Abdourahman Lo, sëñ mo dem mënoo koo jot, mënoo gis maam Cerno Ibrahima. Te ñooñu ñëpp la leen gënoon dund mooy taalibe sëñ Tuubaa lañ, sëñ Tuubaa gërëm na leen. Fi ne mag moo ci doon gëstu, kër goo ci dem di gëstu, leetar ba gën a neex ci ba mu lay woon bu lay wax danaan la leetar bi de keroog bi sëñ Tuubaa gërëmee sëñ diw, ak bis ba mu ko liggéeyee liggéeyal ko, bis ba mu ko joxee addiye, bis yooyu mooy li leen, maanaam wax jooju mooy li leen di gën a neex, waaye leneen du leen gën a neex. Kon moo lay wone la mu woote mu di ak taalibe melawam mel. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ne laa tatlubanna min siwaahu lfadl sa taabin fal fadl min gayrihi xad kaana masluba. Te Cheikh Ibrahima Diop yaakaar naa ñiy gëstu ci way ñëpp xam nañ ne baxru yi mu doon waye kenn wayewu ko, te dégg arabam daana tax Sëriñ Tuubaa daana ko laaj Ibra Kumba Sill la ko Sëriñ Tuubaa daana wax, mooy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Sëñ bi daana ko wax ne ko Ibra Kumba Sill ku la jàngal arut Te Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ni mu mel ci xam-xam daa wax ne laa tatlubanna, di ko tawkiid, min siwaa on fadl sa taabin, bul jéem di sàkku ji ci kenn ngëneelul Yàlla di romb Sëñ Tuubaa, da ngay sonn. Daana fal fadl ngëneel min gayrihi ci kudul Sëñ Tuubaa xat kaana masluuba, jëlee nañ ko fa, maanaam transféré nañ mboolem ngëneel yépp jox ko Sëñ Tuubaa. Te loolu Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam, nee na xuyuuru rabbi ilayya sulibat wali bila taxarurin xat jusibat. Mboolem Yàlla xéewalam yam yoroon yépp jox na ma ko bila taxarurin nag, daray waru nikku ci, ndax Sëñ Tuubaa du waxee bakkan, lu mu wax rek ak lu mu bind nam ko waxee na la amee, nam ko bindee it noonu la amee. Kon mag ñooñu ni ñu mel, nga gis Cheikh bi yóbbal ma wax ne kon bul sàkku nga neel fu lu ci moom. Nga ne waaw, man de sëñ Mbàkke Buso ni mu baree xam-xam, sëñ Daaru Asan Njaay ni mu mel, Maam Mor Jaara borom Saam ni mu mel, di nafila 100 rakk borom Saam. Nga xam ne Serigne Touba, sëñ mu dem daana wax ne Serigne Touba la kenn xamut lim doon, waaye Maam Mor Jaara borom Saam mat na borom jamono. Kon bu fekkoon ne li ma bëgg a leeral ci taalibe bi mooy bu fekkoon ne des na doyloo rek mën a jaamu Yàlla ak mën a jàng ak am xam-xam du jar jébbalu, kon mag ñii dañuy ñëw lànganoog sëñ bi rek, kenn du ko jox sa bopp. Maam Mor Jaara magi sëñ Tuubaa la, ñoo bokk soxna Jaara, bokk sëñ Mor Sëli, teewul mu jox boppam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ay rakkam ay magam ñen yi tuddee bàyyi ci moom dañoo jaayante jox ko seen bopp. Te seen daraja yu rëy yooyu la muy màgg màgg, la muy rëy rëy ci seen diggante ci seen borom, nañuy wéetale Yàlla ci seen guddi ya, nañuy wéetale Yàlla ci seen bëccëg ya, ba xam seen diggante ci seen borom. Loola lu mu leen may? Jërëjëf. Loolu lu mu leen may mooy may leen gamu leen may ne kat ñii seen diggante sëñ Tuuba am na lu ci dox, te loolu moo di ak taalibe. Sëriñ Tuuba nag daal di tracé lan moo di al irada, lan moo di ak taalibe. Mu wax ne xaddul irada bi qawli saada tarkul muridi maa alayhi al aada. Sëñ bi nee na bu ma la dee jàngal ak taalibe, dama lay wax ne la ak taalibe mooy bàyyi lépp lu juyoog diine, mooy tarko maa alayhi al aada jooju, lu juyoog diine. Daal di wax ne it képp ku wax ne ab murid la am nay melo yu mu war a mel, ne nit ki ni solee déguisement ñu ne bu la blanc kër sëñ diw, vert jaune kër sëñ diw. Sëñ Tuubaa nee na moom it dafa am melo, wasful murid tarkuhul irad li wëcc man yafalu ma arad. Sëñ Tuubaa nee na melo wi ñuy xàmmee ab taalibe it mooy mu bàyyi lépp lu di nammeelam jënde ko namuk Yàlla. Maanaam murid du am bëgg lu muy bëgg lu Yàlla bëgg. Sëriñ Tuubaa yi nag buy bëgg lan lay bëgg it mooy ngërëmam, ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yurid abada xayru rida Rahman ay suxa sada. Sëñ Tuubaa nee na foo seen murid muy dem genn bëgg la war a am, muy ngërëmul Yàlla. Foo seen muy dem rek ngërëmul Yàlla rek la war a bëgg. Dana nag am na ay malaameex, am na ay awsaaf yoo xam ne saa yu ko nit ki engagé comporté woo, bu yàggee mën naa jot gaañu. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat, moo lay xamal ne kon sifaatu sadiqil muridi ki engagé la ñeel, muy gabi bi door a ñëw ci camp bi, tabbi ci soldaar yi, ñu di ko tàggat, te nekkagul général, nekkagul officier, nekkagul ab commandant. Ndax boo dajalee yii ba noppi rek ngay door a doon nag bokk ci siqaat ya, mu ca tànneef ya gaa yu baax ya. Lan la ci Sëñ Tuubaa jiital? Dane sifaatu sadiqil muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar. Nee na melo yu murid ñeent la. Li tax ma yaxal ko nag, damay bañ ko waru, damay bañ ko waru. Ban moo ci jëkk? As-sidq fii mahabbati Cheikh abad. Sëriñ Tuubaa nee na bi ci jiitu mooy bëgg sëñ bi tamit dëgg. As-sidq la jiital, teg ci mahabba. Lan mooy as-sidq? Imaamul Ghazali dafa waxoon ne as-sidq yustaamalu fi sittati maanin.
Kenn du ne dëggu dëggu rek. Imaamu Xasaali ne dëggu day feeñ ci juróom benn mbir: sa waxiin, sa jëfiin, sa jëflanteeg Yàlla, sa jëflanteeg ci sa iraada, sa dogu, sa digganteeg sa borom. Bu noppee, lan moo ci topp? Almahabba. Ñu ne almahabatu hiya asaasu taa. Ak cofeel, li tax Sëñ Tuubaa jiital ko, ñu ne ndeke cofeel mooy fondement ak topp. Ab raay bala ñu ko teg, dañuy wut ay xeer, wut yu ko kal ngir mën cee teg weñ gi. Ab tabax bala ñu koy tabax ngir bëgg a def ay sëto, faaw ñu def ay simel, def ay dee, def sénage, ngir bu ñu ëllëgee lu ñu ci teg màttan ko. Ñu ne murit bi nag, ngir mu mën a doon murit boo xam ne lu ñu ko teg du onk, faaw bëgg gi jiitu ci moom. Bëgg, ñu ne al mahabba, cofeel mooy liy jëkk ci murit. Mahabba boobu nag, murit bi bu nee man dama amul bëgg, bul jaaxle foo koy jàng ji. Ñu ne la boo bëggee am foo ko jële, da ngay xool Serigne Touba ni mu bëggee woon ab sëriñam, mooy kan? Muhammad Rasulullah. Bihi arumul xayra, bihi arumu jamiil xayri min maliki. Ci Yàlla, ci moom lay sakkoo ca Yàlla mbooleem xéewal yépp. Bu dee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na doy, waxuma lim bind ci bëgg yonent bi, waaye ñaari bayit yi rek doy na sëkk. Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Ñaare ci daje circonstance yi Sëñ Tuubaa waxee xasida gi ak bi muy wax xasida gi, ci yenn nattu la nekk. Bu ne bëgg rasulullahi far na ci sama xol man Sëñ Tuubaa xubbul maganiya, muy bëgg luy ay koom, wal ahlina ak njaboot, wal walada ak doom, da dammi wa ahli, sama deret, sama njaboot, samay doom, def naa ko njotug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dafa wax ne bu fekkoon ne yonent bi dafa amee bor, dafa am kum ameel bor nga di ko fayu, boo dajeeg man yóbbul, boo dajeeg sama doom yóbbul, boo dajeeg sama taalibe yóbbul, boo gisee sama deret yóbbul, rasulullahi moom sama lépp. Ci yan circonstance la waxee loolu? Mooy mu fekk ko ci géej gi, ak njabootam sori ko, ay këram rab, lu ko ko yóbbee? Xusuuri xallat wal ahlu andi tafaraqat li maddaxi alladi anhul madihu xasir. Sama kër ya rapp na, gent na. Wal ahlu andi tafaraqat, sori naa sama njaboot. Lu ma yóbbee kër yu gent, lu ma yóbbee sori njaboot? Li maddaxi alladi anhul madihu xasir, bëgg a tagg rasulullahi, te tagg wu ma ko tagg ba jàpp ne jot na waawa gàtt, te du ma bàyyi mukk te solo lu ma ko mbubb mu jot sëkk. Kon ndeke loolu mooy bëgg ga. Bëgg googu ma ko bëgg it ba yonent bi gënal ko léppam. Xam ngeen ne dañu lay wax ne même bi mu nekkee ci géej gi, bëgg gi mu bëgg yonent bi ak fonk gi mu ko fonk daana ko yóbbee muy jam yaramam di ci sëppu xalimaam di bind turu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jaayante gi mu jaayante woon ne du binde turu rasulullahi lu dul daaju xonq. Te am na bis boo xam ne daa ji dafa jeex, amatul daaju xonq, waaye day bind di denc, day soge, di bàyyi diggante ngir bëgg bu amee encre daaju xonq bind turu rasulullahi. Waaye dafa fàttaliku ne deretam ji bokk na ci lim jaay, bu ne ci capp saatu si mu bënn, mu sëpp ci xalima gi bind turu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon remplir na buntu yi nga xam ne moom lañ matal yépp, muy xubbul maganiya wal ahlina wal walada. Loolu it am na ku ko wax ci mag ñi ne ko: adaaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada, fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada. Sa xol li ko gom faase ko ba dara nekkatu ci di ca saf yow Serigne Touba mooy bëgg Rasulullah. Moo tax Serigne Touba mooy sopp na bi. Fi ne baata ngi noonu boo xam ne ña ngi koy wanteer ca làmb ja, ña ngi koy wanteer ca télévision yi, sol sa ponkalum garam bu rëy rek naan sopp na bi. Sopp na bi mooy Sëñ Touba. Ki sa yonent bi jaral nga yegg ci ne xaddil wiqaayatul rijlal mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba. Yegg ci ne bu Rasulullah yëkkati woon tànkam ba koo teg ci dégg, sama bi lex laay tëral, Rasulullah joggi ca. Bu jiit bëggoon a fett yonent bi wala jaan bëgg koo mat, sama lex bii lay tëral, Jiit ja fett ca, jaan ja matt ca. Loolu mooy xaddil wiqaayat li rijlil mujtaba an shawkati ma yudaha aqraba. Egg ci ne bi man xubbuhu nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xuyla. Egg naa ci bëgg Rasulullaay ba gisatuma wurus, gisatuma ngalam, gisuma naari góor, gisuma lenn ci àdduna, Rasulullahi rek laa bëgg. Yegg ci bëgg googu mu ko bëgg ba yegg ci ne shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Kon loolu mooy wane dimension ci bëgg yonent bi. Ñu ne kon ak cofeel taalibe bi ngir la muy wut mu mat mooy faw mu bëgg Sëñ Tuubaa, muy bëgg sëriñam. Loola kon yow bu dee ne noonu la Sëñ Tuubaa def ci yonent bi, ban misaal nga ci am? Mooy da ngay xool ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na woon Ibrahima Fall xelam dajul lu may man. Ba ko Sëñ Tuubaa laajee loo bëgg it, lu mu ko tontu? Wëlbatil ma sama xol, sama bëti xol ba mu di la gën a bëgg. Saa yu ma xëyee rek naa lay gën a bëgg. Ndax xam na ne kon mbir mi mi ngi ci bëgg sëñ bi. Bu ca topp ci melo murit mooy imtisaalu amrihi ay suwarat, mooy foo déggee ndigal jóg, foo déggee ndigal jóg. Ndax ab taalibe benn sëriñ mënu laa jariñ te woo ndigalam. Waaye léegi ki feebar ñëw ci docteur bi, mu consulter la, xool sa tawat, xam ko, bindal la ordonnance, na la demal ca pharmacie ba jënd ko, nga jël kayit ba denc wala nga di ko raayoo ndax da nga wér. Dem nga ci hôpital bi, docteur bi xool na la, xam na lii sa tawat, mu bindal la garab na la jël ko, wax la tariqatul istimaal bi yëpp, muy mode d'emploi bi, na la nii la garab yi, nii lañ ko jëfee, nii nangam nangam. Nga egg jël ordonnance bi denc sa poche di raay naan docteur bee ma jox ordonnance bi, docteur bee ma jox ordonnance bi, ndax sa tawat dana wér. Mooy sëñ bi laa bëgg, sëñ bi laa bëgg te jaaroo ci ndigalam, dana dul jariñ. Sëñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Ni murid yëpp mën nga leen ne misaal, ñun ñi ci baas bi yëpp, kenn ku nekk ak portable am, kenn ku nekk ak numéro am. Ginnaaw tubaab bi moo mën a régler ba kenn ku nekk sa portable, sa numéro, boo yoree 66 kenn mënu laa woo ci 77, jëfi kenn, kenn du ko jaawale kenn. Bu fekkee ne Bamba ji da ngaa jàpp ne waaxu di dem ak a ñëw naan kafe ak ëskey rek, fu nu wax nga jekk fa naan Sëñ Tuubaa amul morom te liggéeyoo, maanaam kenn du la envoyé dara. Loolu mooy sëñ bi. Kon ndigal mooy imsaalu amri ay warat, mooy boo déggee ndigal jóg. Ba ca topp mooy tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi baat na alay fi ma xadraw, mooy bàyyi gaaral. Juróom benn day yàq ak murit, te lu xew la léegi. Juróom benn: sëñ bi daa waroon, sëñ bi warutoon, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi, murit laa waaye sëñ bi ak cëpput. Loolu moom doy na ci fan yii rek, rajo yi dégg ngeen loolu moom, ñi ci mucc néew na. Bu sëñ bi waxee nga ne daa waroon noppi, sëñ bi noppi nga ne daa waroon a wax, sëñ bi nag noppi gi daa yàgg, sëñ bi wax nga ne daa waroon noppi, mu jiital diw nga ne waru ko woon, lépp ak kim jiital la, murit laa waaye lu ma arrangé lay def, sëñ bi daal di cëpput, démissionné nga. Te loolu lu bari la ci jataay yi, loolu la ñuy def. Egg nañ ci taalibe yi léegi, sëñ diw normalu, ci taalibe yi nga koy déggee, sëñ diw normalu. Ma ne ay waay, ku ñëw ci garage wóolu woo benn oto, benn chauffeur doyu la, foo jëm? Amoo oto, sa paas matut, ba noppi nga taxaw ci gaar bi naan bee daa màggat ak chauffeur bi mënta dawal, day nelaw ak kii day mag. Mais doo yéeg, ginnaaw sa bàyyi ci oto bi la duggoon ba dem, te nga yéeg. Loolu la gaa yi dikk nag bëgg a def al islah al ijtimaai bu bon la ñu bëgg a def sax, réforme sociale boo xam ne mooy soppi aw toogin, mooy bëgg a dàq ak taalibe. Kon taalibe bi nekk kon day bàyyi wala bi bàttinin sax moo gën a yéeme. Wala bi bàttin, waxuñu nga toog ci garam place bi la gaa yi waxandoo, dañ ne boo tëddee sa néeg di nelaw yow dong, di sikki sàkk ci sëñ bi, sa sëriñ bi ngay sikki sàkk ci moom, yaa ngi yàqule. Ndax soxna Fat Ja nee na ab murit, ab sëriñ ab seetu la. Mbokk mi, kenn du xees ñëw taxaw ci seetu mu ñuulal la, kenn du ñuul ñëw ci seetu taxaw mu xeesal la. Lu tax moo di yow bi ngay wax sëñ bi loo ko wax, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ Murtada Mbàkke mi toog, woy juróom sëriñ Cheikh Bara Khourédia, dafa am bis mooy bi ñuy defar kër Sëriñ Abdou Khadir gi ci Mbàkke, bi mu koy defar, mu ñëw fa waxtu timis, ñu ne ko sëñ Cheikh tee ngaa jiite julli? Sëñ Cheikh ne leen bu ma jiitee bu ma sëñ Abdou Khadir wooyee ma dem. Ñu ne ko ah Mbàkke, loolu da nga ko sañe? Mu ne ah baax na. Sëñ Cheikh jiitu kàbbar di julli, am ko génn, sëñ Cheikh day jullee, sëñ bee ko doon woote, mu bàyyi fa julli gi dem wujji sëñ Abdou Khadir.
Ba mu ñëwee lu mu wax dane bi nga ma bi ngay jébbalu yow murit bi, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi la nga waxoon, waaye ndigal ma julli doog a ñëw bokku ci woon. Xoolal yooyu pas-pas. Mais léegi taalibe yoo xam ne dama xamul nag, danaa indi ci dana leer incha allah. Wa maahu salabul ixtiyaar bi usdannihi bi inkaar, mooy ab taalibe du tànnal boppam. Gis nga mag ñi fii ba gànnaar dañ fa daan yónnee turu doom, mais léegi bari na sëriñ soo xam ne xamuñu seen taalibe ñaata soxna la am, ñaata doom la am, du ko yëg. Ab xaritam la koy tudde boo koy may ceeb, ah dox fee ne dajale taxawaalu ci mbedd yi takkante. Sëñ bi du koy bu problème amee nag nga daw ñëw ci sëñ bi wax ci Mbàkke yow laa yaakaar kat awma ku ma yow, mais ba ngeen di bëggante gi sëñ bi yëgul. Laa tafalu shay bi ghayril izni. Murit warut a jënd oto te amul ndigal, boo amee oto wuru ci dugg te amul ndigal, warut a am kër te amul ndigal, murit warut a am soxna te amul ndigal. Mais da ngay ñëw sax di incarner sëñ bi, non kii Paris laa ko takkee, wala non kii sëñ bi sama kii la, mais da nga def sëñ morom. Murit ay catégorie lañ. Fi ne am na murit boo xam ne boo amee 400 ci poosam jàpp na ne moog sëñ bee war a deñ, moo ñoo war a bokk lekk. Nga dégg murit yoo xam ne dañ naan du ma rang benn sëriñ. Lan la Sëriñ Saliou Mbacké waxoon? Nee na woon Sëriñ Tuubaa nee na ca njëreem taxawaalu gi ngeen di taxawaalu si mooy dox seen diggante taxawaay bi yomal xiyaam ba ëllëg. Nga ne yow du ma rang benn sëriñ, du ma ko rang, ya du ma rang benn sëriñ. Moo ne da nga gis murit bu ne du ma rang benn sëriñ di rang as ndaw 2 heures de temps taxaw ci buntu kër di cokkas si ko wëlis ak envoyé message ngir bëgg ko génn 2 heures de temps ba noppi nga ne du ma rang benn sëriñ nag. 2 heures de temps nga taxaw ci mbedd ba nga buntu kër na fa daj toog. Kon ndeke murit bi bëgg gi, jëfe ndigal gi, bàyyi tere yi, bàyyi ak tànnam moo koy dimbale. Ñu ne bu boobaa nag ca lay mën a dabi gaaña. Ñu ne desaat na yeneen melo yoo xam ne taalib bi war naa daje ca moom. Ñu ne kon Sëriñ Tuubaa ne ida arada al muridu al intifaa yaxtaqidu bi anna cheikhahu wasitun baynahu wa bayna rabbi. Saa yu murid bi naree jariñu ci ab sëriñam, day fas ci xolam ne sëriñam mooy ki dox digganteem ak boromam. Daan na sëriñ boobee nag du ko digal lu mooy Yàlla, du ko tere lu mooy lu Yàlla tere. Kon point sëriñ day ñëw. Sëriñ Tuubaa bi ñu koy laaj lu dul sëriñ, xam nga da ngay dégg léegi-léeg ñu naan lu dul sëriñ, nga naan diwoo ko jur, diw diwoo ko jur. Déedéet, Sëriñ Tuubaa nee na fa cheikh laa yuxaalifu al mushafaa. Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ dëgg du wuuteeg Rasulullah. Fa man naha amrun bu rabbin tafaa, ku fekk sëriñ bi mel noonu nga topp ko jariñu. Léegi lan jàppe sëriñ jamono? Sëriñ Tuubaa nee na fala takun multafitan li kulli man raaytahu yusbihu cheykhan fi saman. Lu bari Sëriñ Tuubaa nee na bul def koo gis rek mu kaalawu di woote nga ne waa jàngoo fi ne suba dong fi ne sàngal kam gi suba boo jekki-jekki woon génn fii rek muuru ba nëbb sa kanam tàmbali di gëmm ka gaññ di teen ci asamaan si di wëlbati mbuus yeeg bo am ñu la topp naan daa yegg de kii de boo ko xamoon fekk gis nga original ba nopp ba ko fi. Sëriñ manqué wut, sëriñ manqué wut. Léegi ku woote ñu topp la. Barki démb dem naa jataay boo xam dégg naa fa koy tuddoon ne sëriñ la. Lan la wax? Dane liggéeyal Sëñ Tuubaa de manees na ko def sax ci ree ree Sëñ Tuubaa ree. Boobu sëriñ ku ko topp foo jëm xamul dara, xamul dara. Gone yaag jigéen ñaa ngi ko topp muy rëg-rëgi rek, rëg-rëgi rek. Sëñ Tuubaa nee na wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na ku la joxoñul Yàlla ba ko daw ko dalay réeral. Daal di jox responsabilité. Ban responsabilité kii woote am nag? Sëñ Tuubaa nee na wa man tawajjahat annaasu ilayhi wa tawajjaha maahum ila nafsi aw ila nafsihim dafaahum rabbu nas ila naari lati waquuduha annaasu wal hijaara. Sëñ Tuubaa nee na képp ku nit ñi ne yow a wanoo leen Yàlla, wanoo leen Yàlla lu may wan leen sa bopp baa nga wan leen seen bopp, Yàlla dana leen boole wam ma tabal safara. Da nga gis kuy woote ba tax mu diir mbagg kum ko warta diir. Mbokk yi, nañ waxante dëgg, am ñeex mënta gën a tàngi xal, ñeex mënta gën a tàngi xal de, mën naa lakke mi mënta taal. Affaire bi dañ koy jaawale léegi. Léegi la nga gis koo xam ne ak taalibe lañ ko defare, waaye day dem ba dépasser cadre taalibe, mooy ñi doon ñi war a doon ay exemple, léegi ñooñu lay def morom, doo leen faale. Damay wax ne ñeex mën naa tàng ba kun ko sotti nga lakk, waaye mënta taal bopp de. Waaye boo jëlee xalu sawara teg ci bopp, mu boole ñeex ak bopp taal, mooy Sëñ Tuubaa ak waa këram. Ni ñu koy misaale mooy jamono bii nu toll, bu fekkoon ne yoonu mu train la ak saxaar la, Bopp bàyyi Cheikh Seydil Mokhtar, ku dul moom wago nga. Wago yi nag am na ci yooyu duñ sëf dara, mais ñoo naan këlëng lëng karang rang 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 joo xam ne ñu naan waajaa ngi fekk wagalo wu sëfu dara. La muy mujj rek doonum conteneur. Waaye wago ya di sarse dañ naan kii kii kii, ndax lan yanu mooy ku la gën a xam Yàlla, gën laa xam Sëñ Tuubaa, gën la koo jege, moo la ëppi teggin, moo la gën a tiit, moo la gën a yaru. Cëpp cëpp moom ku xamul Sëñ Tuubaa rek. Manum lëm fëgg sab dënn, maay waaja, maay nangam. Loolu du sëñ bi. Xoolal mag ñi niñ feese woon. Da nga ci daan gis mag moo xam ne am na ci koo xam ne dafa am ku ñëw na ko: ah, xanaa yow de sa xel war naa dar ngir bay yi Sëñ Tuubaa wax kullu muridin yeelus ya saad fa innahu min al ada mubaad. Mu tëju ko di jooy lu yàgg. Daan na ko li ma ci tax a tiit mooy damaa xamul murid laa wala dit. Sëñ ba jaxat nee na murid dëgg yombul la yombay nga wax murid dëgg laa te doo am murid. Bokk na ci ndeke meloy murid, bokk na ci worma sa diggante ak sëñ bi. Mbokk yi, ku wormaal Sëñ Tuubaa, mag ñi daawuñu tudd Sëñ Tuubaa te jàppuñu. Menn mag mu ko daan tudd te jàppoo amut. Tur wi Sëñ Tuubaa da leen ko daan tere. Sëñ Mouhamad Lamine Diop a dégg nii nee na Sëñ Tuubaa daana leen wax ne bàyyi leen sama tur wi ngeen di las lasee. Ne leen sama tur wi am na foo xam ne bés ko fa bindoon ci suuf des na ko lekk ba ca ndox ma. Bàyyi leen sama tur wi ngeen di las lasee. Léegi xoolu turu Sëñ Tuubaa, fecc ba ñaq naan sopp Sëñ Tuubaa, fecc ba ñaq soppee Sëñ Saaliw, soppee bàyyi mbeen, maanaam nga xam ne da ngay yëngutu ba mais loolu tëgg ma fecc ma taxawaalu ga ànd ñu ne Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na walaytu an lahwin wa laghwin mudbira lillahi bil qur'ani ni'mal munsilu. Xam nga yoon wi buñ ko yabee rek nu na. Waxuma Sénégal, wax naa ko biig, nee naa leen waxuma Sénégal sëñ bu fi yab Sëñ Tuubaa. Makka amu fa, Makka. Waxuma fii moom katagule gi moom jomb naa sax di ci dendale Sëñ Tuubaa kenn, rus naa ko. Makka laa wax, ku fa yab Sëñ Tuubaa néew fa. Sëñ Bay Jaxate nee na Sëñ Tuubaa moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbu ko. Foo koy yabe? Nattal xam-xam ngay jaay. Rasulullahi moom mooy yonent bi gën te bindut. Kon Sëriñ Tuubaa ku Yàlla joxu ko ngay noyyi moo la ëpp lu mu bind ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Natt boo dégg ñu di ko teg wàlli yu natt yu yonent lañ boolee ki wàlli yu sëf Sëñ Tuubaa. Boo xoolee bu fekkee da ngay gëstu ci beneen côté bi, demal nga gëstu ci archive national, demal xooli ko. Cheikh Abdoulaye Sow bi muy wax en définitive 1895, la conquête du Sénégal était pratiquement achevée. Tout se sont certainement passé sous le ciel futur chef de Mouride Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Mais fii ci réew mi Sénégal, fii ci Afrique, la tàmbali ci almaami yépp 934 ba 1895, ku fi tubaab yi mës a roofool sam pénc lañ la fekk rey la. Drapeau bu l'islam di yandaaru. Tey la diine neex, tey la jaayante maanaa neex, tey la diine dama fal neex. Mais ba Sëñ Tuubaa naan uwahidullah wa lastu ashraku shay'an bi ina siwa yushraku. Sëñ Tuubaa nee na ba ma naan Yàlla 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 képp, ku dul man boole nga Yàlla ak dara. Ba ma naan Yàlla Yàlla, ku dul man boole nga Yàlla ak dara. Loola doy na ca, doy na ca 1995, doy na ca. Kere bi gouverneur général taxawee ci kanam kilifay diine yépp, li gën a yéeme mooy gis nga booy gëstu da ngay waaru. Tubaab yi dañu fexe ba jàng tubaab yi pour ñu xeex fi ne. Boo xoolee boo demoon tey ci États-Unis, alxuraan dañu ko mokkal, xam maani yi, tafsir yi ci am yépp ñu xam ko, pour bu ñu jógee di attaquer jullit yi ñu xam fi ñu leen di jaar. Jamono boobu noonu lañ def, dañu dem ba jël ki war a wax ak kilifa yooyu ñu jàngal ko ba mu mën arab. Ndax bu doon waxi tubaab mën nañoo wutu lay, dañ naan lam làkk kenn dégg ko, mais ay arab la doon wax. Mbokk yi, xoolee taxaw ci kanam ay kilifa, ñàkk teggin, ñàkk yar, ne leen ana mudabbirul umur. Baat bii la jëfandikoo keroog gouverneur général, ana mudabbirul umur, maa Yàlla, maa yor mbir yi. Xanaa foofu problème am na de, maa Yàlla. Te ba du set ñu teg ñu tuuma ñun murid ñi dañuy bokkaaleeg gëmunu Yàlla ak fonk ñu diine. Waa léegi bi gouverneur général ne maa Yàlla, ñiy woote diine fu ne woon? Ñëpp na cell. Ñu ne laa ikraha fi din qad tabayyana rushdu minal ghayy, affaire bi daal amul problème. Gis nga boo fi nekkee di jéem a discuter dañ lay rey. Xam na ne moom du Yàlla, nun ñu ko wax it xam na ne du Yàlla. Ginnaaw fii xat na, nañ bàyyi ba dellu rek. Ku dem na ko li nga wax amut. Mais Yàlla anay partenaire am keroog. Moo tax Sëñ Tuubaa nag ba ma naan Yàlla Yàlla, ku dul man boole na Yàlla ak dara. Sëñ Tuubaa ca gën a néew yi at, ndax 40 at la am booba, gën caa tuut jëmm bi góor noonu ne maa Yàlla, dafa tàggoog sagom. Bi mu ne bërët dañuy xëcc mbub mi naan ko Ahmadu jekki.
Sëñ Tuubaa dana ñaadam ñaadam ba fekk gouverneur fi mu taxaw, mu jël baaraam bi teg ci jëbi di ko gësam, naan ko kasabta mu dabbil umur hayyu laa yamut wa sa tamutu insha Allah fa umruka gharib. Li ngay wax dara du ci dëgg, doo Yàlla. Aji bind jooju day sax dàkk di wëy, yow sax dund la ci des la bëriwul. At moomu la gouverneur bi faatu. Kon bu dee diine, damay wax ne bu l'islam amee istiqlal, li ñuy tuddee indépendant, grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Bu amee istiqlal muy indépendance, grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Mu yëkkati kon baatub la ñu daan jihaad, ay kuréel di ko def, mu def ko mel ni moom. Risque boobu ko ci fekk tax na ba ñépp la ñu libéré, yóbbu ko mel ni moom samaani yaxi jëjën, 8 at yoo xam ne mu bàyyi njabootam, boole xiif, boole mar, boole sonn, te ngor gëm gën a defaat. Keroog bi muy ñibbi si moom Serigne Touba, bi ko suñ borom ne loo bëgg, dana ko dama bëgg wogg woo xam ne ba ma demee mu daj réew mépp, te mooy ija rujuan ila qawmi saadatina wala takfina yawma jami xalqi niran. Mais kon daf nu sauvé, daf nu sauvé. Mais ab football kat sax Sénégal da ngay dégg ñu naan nañ ko fonk ndax suñu doomi réew a. Ab bërekat ñu ne nañ ko fonk suñu doomi réew a. Booy def athlète ñu génn la ci télé bi, suñu doomi réew a. Mais suñu doomi réew a, suñu doomi réew a. Mais meilleur joueur am na, meilleur buteur am na, mais le meilleur serviteur, serviteur de prophète Muhammad, asnal Xadim, Cheikhul Xadim, asnal Xadim, Cheikhul Xadim. Kon kooka bu dee diine wala fa mu teg tànk ci jëfi lislaam, ma ne kenn ku jëf loola ba am izza, am honneur bu toll ni bii ko Yàlla defal amut. Kon orma ndeke kon worma ji war na ci. Moo tax ma ne la mag ñi dañ koo wormaaloon ba daawuñu tudd turam te jëpp. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi sàlla ci buñ ko masaa wax kaay wuyu fi sëñ bi, 10 jéego yu mu dox jàpp. Cheikh Ibrahima Fall 10 jéego yu mu dox jàpp. Daana wax ne ah doom, turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Ku lu jafe Baye Fall jafe na. Sëñ sa Masayara nga ne le si Baye Fall la, mais ku ko gën a silwi sa fee. Mais Baye Fall noonu la. Est-ce que Baye Fall mooy takki sagar, bañ a sangu, takk tilim, mën a saaga, ah tox di kalang-kalang ñu naan Baye Fall? Déedéet, loolu du Baye Fall, loolu bandi la, banditisme la, mais du Baye Fall. Baye Fall day propre, mais day set. Sëñ Tuubaa ku takk du ko jege. Ma ne la Cheikh Ibrahima Fall daawul tudd turu sëñ Tuubaa te jëpput. Mais koo xam ne yaa nga takk foo romb buut ma takk, doo sangu, di kar nit ñi naan leen Bamba ji jëf la, jëf jëf jël la. Mais bu doon jëf jël nga jëf, jëfoo dara, mais da nga agressé, da ngay agressé. Loolu du yoon wi. Bu ko defee nag boo dajeeg mel ni yambar mu ne fee moo xam ne ñeenti téere la jàng rek, nga xam ne mat noonu arba'iin la jàng, tàmbali naan salika haramun. Sénégal moo soof. Da ngay jàpp télé bi di seetaan ba yàgg ne ñii dañ loo yàpp naan salika haram ak naan ku dul nangam, ku dul nangam, ku dul julli. Xanaa dégg ngeen barki dem waxi sëñ Ahmadou Sougou, sëñ Ahmadou Sougou ci Cheikh Ibrahima Fall. Nee na sëñ Jéeri waa daan sugu, sëñ Jéeri waa daan sugu moo ko wax ne ko Yàllaa ko wax, sëñ Tuubaa de bari nay taalibe waaye kenn melut ni Ibra Fall. Daan na ko ñàkk julli Ibra Fall ga ku koy diingat ba wanaasu lor wa, ba wanaasu lor wa wali wu la mën a rab mu amut. Sëñ Jéeri waa daan ne Yàllaa ko wax loolu. Waaye léegi ku tax ñuy diingat Cheikh Ibra nag? Mais boo melee comportement boo xam ne ku la seen yàpp Cheikh Ibra, mais yow am nga problème. Baye Fall day set, ndax dama ne bala ngaa nekk murit da ngay nekk jullit, bala ngaa nekk Baye Fall da ngay nekk murit. Baye Fall a gën a suufe, ndax lu tax mu gën a suufe? Day nekk jullit xàqan, nekk murit sadiq, door a doon Baye Fall. Xanaa kooku moo gën a diis. Foo gis murit kon jullit bu mat la ba noppi, kon jullit plus mooy murit, mais nag murit plus mooy Baye Fall.
La ilaha illallah. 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 Maam Sera Faal yaa nu gindeew, bakk naa la Faal tey daan Faal Faal mbër sa diiwaan lay bëree dam nga góor Faal jitu góor Faal.
Moom it noo ngi koy sant bu baax. Maamam bokkoon ci ñi toppoon Cheikh Ahmadou Bamba. Kon damay wax ne melo yooyu kon taalibe bi war a mel, loolu mooy njariñ li, moo di war ma ji war a dox sa diggante ak sëriñ bi. Mu mel ni kon loola la muy jur mooy pëstéef bu kawe, alhimmatu aaliya. La muy jural nit ke moo di yitte ju kawe ju rëy ja ko boromam jagleel. Te mag ñu sell ñooñu noonu la ñu meloon, mooy jox war ma, jox wàccuwaay Serigne Touba. Serigne Touba nag xam ne kon ginnaaw ndaw ñi bëgg nañ ko ba noppi, ndax moo wax ne xad waddani sigaaru wal kibaar bi kawnikal jamilu yaa jabaaru. Mag ñi ndaw ñi bëgg nañ ma, mag ñi bëgg ma. Mu ne yéen ndaw ñi nag na ngeen fexe ba bu fekkee ne bëgg ngeen a mucc, na ngeen fekk waa ji jub ku tege ci yoon ngeen ànd ak moom. Yaa ayyuha sibyaan laa tujaalisu shaqsan safihan fa rachida jaalisu. Kon sëñ bi moo lay tànnal yoon wi nga war a jaar, mooy na nga fexe ba fekk rachid, muy aji jub ku sell ku tege ci yoon, nga topp ko. Bu boobaa dana la génne ci juróom, dana la génne ci ngisal, génne la ci rëy, génne la ci noono, génne la ci sikk sàkka, génne la ci lépp lu lor di nekk, tabbal la ci lu njariñ di nekk. Kon gis nga Serigne Touba na mu la jàngale yoon wi nit ki di jaar ba loola mën a mat. Kon mbokk yi, dafay mel ni la Serigne Touba waxoon ne li ma andi woon jamono mat na, lu fi mat a jëf jëf naa ko ba mu làggi samay cër ngeen gis, lu fi mat a wax wax naa ko ba mu làggi sama làmmiñ ngeen dégg, li fi des bind naa ko ba fi, bu ëllëgee ku ñëw ne ci leneen yaa ca nekk, waaye Ahmadu néew ca santaane wut. Kon Sëñ Tuubaa lu leer, naxut kenn waaye kenn mënu koo nax. Sëñ Tuubaa nee na naxuma kenn waaye kenn mënu maa nax. Daana wax ne ca laa bokk, ca laa bokk te sa dara néew ca ba bisu payu ba. Ca laa bokk, ca laa bokk te sa dara néew ca ba bisu payu ba. Kon sëñ Mouhamad, noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay gërëm bu baax, di am mbégte it ci xame bi bii nu sunu borom xamale. Noo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Dafay mel ni noo ngi sant Yàlla bu baax ci ni ma ko waxee ci xame bi. Ma ko waxoon sëñ Moustapha Male, ma ne ko sëñ Fallou Njurul da doon sama xarit, daanaa ca root yi rootum guddi, sama xarit la woon. Cheikh Amadou Mourtada mais ca pencam laa dëkk ca Cham. Kon ñooñu samay xarit lañ, samay sëriñ lañ. Keroog bi nu jokkoo mu yëgal ma bis bi, nungu maa xam sax wala ma am ay yitte, ndax man damaa wax ne nag fi ab donga laa, waaye dafa am lu may jaayante toujours. Yaakaar naa loolu laa ko wax, dama ne ko liggéey bi dafa am lu ñu ciy doxee, mooy bu sëñ bi soxlaa dafa am lu mu laaj ci noonu, bu sëñ bi soxlaa. Loolu nag bi ñu ñëwee fi gis nañu ko, te lii mooy dimbale sëñ bi. Gis nga ba sëñ Tuubaa di ñaan durriyatan tayyiba tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, waxul rek kolu di wëreelu rek ku ne nga jox ko ca ti baaraam, Mbàkke laa sant wala Buso laa sant wala Jenn wala Jóob, déedéet. Da ngay liggéeyal sëñ bi, da ngay fekk fu ñu samp bon nga far ko teg fa baax. Loolu mooy jàppale sëñ Tuubaa, mooy tax foo nekk ñu xam ne li muy yeru sëñ Tuubaa ngi nii. Noonu la ko kuy tuddoo sëñ Tuubaa di mel, mooy day fekk foo xam ne wala mu seet ñoo xam ne saytaane wala adduna wala bakkan wala bànneex fabbi woon na leen, nga karkaral leen, delloo si leen, ndax ndaw ñi lu leen andi yombul. Kon lii mooy sag, mooy sag Ci mboolem nun taalibe yi, ndax nit bi amul lu may kilifaam, bu sañoon fu ñu ko tudd rek dañuy wax alhamdulilah. Wax naa ko keroog ca ñàgg, nee naa kuy war a woote rek yéen a ko war a gën a woote, ndax yéene borom yëf yi. Te boo leen seetaanee woote woo leen, ku wërte woote woote, te fa muy jëmee nit ñi du ko xam. Kon ñi war a woote nañ woote, ñi war a attirer nit ñi, ndax ñi gis nga fi ne boo seetoon, waxuma la, gis nga fi ne boo demoon ba États-Unis, waxuma la ay, am na fa ñoo xam ne ay magi jëmm taxoon ñu doon ay taalibe, daw yee nañ leen bu yàgg ba tabbi nañ ci beneen shirk beneen ca États-Unis. Boo demoon tey beneen shirk lañ tabbi. Waxuma nag réew mi, ginnaaw Touba moo am ñoo xam ne seen pas-pas bépp mooy fexe ba nit du doonu taalibe, sàkkaama kon boo génnee ci bitti. Kon xeex bi ci biir la, xeex bi ci bitti la. Dafa am ay taxadiyaat, am xaariji, am daxili, ñoo xam ne dañuy attaqué yoon wi, di tuumaal yoon wi, bëgg a détourner nit ñi, jëlee leen ci taalibe yóbbu leen ci feneen, te moo ne seen bopp lañ bëgg ku leen gëm. Fi ne da ngay dem jàngi ba ñëw fekk sëñ Moustapha Mbacke wala nga fekk sëñ Mahamad Mbacke wala sëñ Mourtala, ngeen bokk dëkk ci gox, nga xam ne kii maama ma man sa maam fop te moo la gën a jub fop, waaye la ngay dëwyee mooy tàmbali lu ñu wax nga naan maanaam topp kenn xaraam na te ku gond si sa kër nga bëgg. Gaa yi yëpp buñ sañoon ñu di leen fréquenté, mais dagg rang gi lañ bëgg te kenn rangu leen, seeni xol bon ñuy kaas. Moo waral xam nga ne torox mënta weesu jasineer ni mu baaxee, nga mën ca yor garam bu jot, nga sol lu cëkk lu gàtt, jàpp ne diine mooy sikkin bu ne rang ak koppati muy keppi keppi, loolu day franc day tus, y a rien. Ah, mais teraanga ji Yàlla defal waa kër Sëñ Tuubaa, il faut ñu comprendre loolu. Ah, duñ seen morom. Ah, mais koo xam ne yow sëñ bi, ah, la nga sol lépp jëlul 3500, looy wax nit ba mu dégg ko daa am dox ba say tànk kii, ah, nga xam ne sa jeexaay lépp marak xalaat yu bare la ko yóbbu, xol bu bon. Ñu naan nañ ko gëm, mu taxaw fii di waaree ka koo ca seen bët ya yàqu na ngir mepp di di nga waa kër Sëñ Tuubaa ñi xamuñu daayire, xamuñu koy liggéey Sëñ Tuubaa, dañuy taxawaalu, bu leen kenn topp. Ku weddi bàyyam weddi maamam, lam ku weddi la naqari, ndax seeni bàyyi leen jëkk a weddi. Loolu mooy li wér. Kon kilifa gu ne fa mu nekk na takk takkal ndaw ñi, te takk takkal gi dara jiitu wu ca mooy na nga war a mel, nga mel ni yow ba noppi, ña topp sa ginnaaw mel na. Mais boo dérapé lu mu néew ne rek daan xoole seen waa ji, loolu rek dañuy wax. Ku mën a gëmum naar bu nekk ci Arabie Saoudite nag, wala nga mën a gëm naar bu nekk ca Irak ngir financement, boo nu bëggee weddil Sëñ Tuubaa mii nga xam ne lu nam moo nu ko may dañuy lang. Ku mën a lekk sarax nag, addiyee gën a foor nag, addiyee moo gën a foor. Ku nangu ko la sarax nga jël desiti gaasuwaal yaag lan naar ya génne asaka dunde ko, tabaxe koy jàkk, ñu jox la condition yoo koy peinturé, nga xam ne suñoo ko peinturé. Ñun nag su amuñu financement ci jenn jumaa bee jenn jàkk. Barki démb rek Cheikh Sidi Moukhtar décompté 14 milliards. Kon bokkul ñi nga xam ne balaa seenu sóoro la jóg dañ leen finance, duñ seeni moroom. Yii nu ñuy jaay buñ ko dégg nañ jàpp Sëñ Tuubaa te lànk dooni taalibe. Sëñ Fallu dane woon dof dof def murit feeg dufut sëñ bi du jariñu, waaye lu ñu wax nga ne naa ko xalaat, naa ko seet, dañ lay daw yee yóbbu la foo xam ne dañ lay mujj jële ci caaye yóbbu la ci baraaye, jóge ci baraaye dem ci caaye nag moo gën jóge ci caaye dellu ci baraaye. Loolu moom mooy torox rek. Kon sëñ baa ngi leen di sant yéen it seen mobilisation, te thème bii mu joxe di ko waxtaanlu, bu melutoon ni mu war a mel du ko joxe. Leneen lay wax, danaan la sa waay fexe la kii gars yi rek ñu gën ma topp, xam nga rek xam niñ may fonke. Waaye la mu wax mooy li ma wax ñaari thème yii lim ñu bari ñemewuñ ko wax. Waxal nib taalibe war a mel ak nib sëriñ war a mel. Loolu ku ni xoos ñeme woo ko, da nga naan ah waxal gars yi daal, xam nga rek nañ gën a gëmee daal te fonk ma rek. Loolu la ñuy wax, am na ñoo xam loolu la ñuy wax, yow daal na baax ci man rek. Waaye na taalibe mel na mu war a mel, na sëriñ mel na mu war a mel. Kon sëñ Mouhamad, yàlla na Yàlla mottali si yéene béréb bii, yeneen ya fi daan am ak li nga fi sotti andi ko fi fot wotti ko ci. Waxuma ndamul lislaam, ndamul sëñ Tuubaa, waaye ndamul lislaam la, ndax ku fexe ba pàkk bu ñuy foyee nga dandal foo ma teg fa dëgg, sëñ Tuubaa nga ko defal. Kon noo ngi lay sant bu baax, di sant mboolem kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi yépp. Noo ngi leen di jéggulu